Comme nuyu leen waa Al Moustahine TV, ñoo ñëw fii ci waañu Cheikh Makhtar, fekk fi jëwriñ ñi nga xam ne mooy Lamine Diop, ñu jox ko kàddu gi. Sëñ, bisimilah.
Asalaamaaleykum waa Al Moustahine TV, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen ñaanal ci télé bi Yàlla yóbbu ko fu kawe seen jot. Ñoo ngi leen di ñaanal télé bi Yàlla na ko Yàlla yóbbu fu kawe seen jot. Tey yéen a ngi ñëw tey fekk si fii waañu Cheikh Makhtar, ñu ànd ak waañu Cheikh Ablaye Diop ci côté bi, macha Allah, di def liggéey bi comme ni ñu ko waxee woon. Waañ bi nag Cheikh Makhtar moo joxe ndigal ñu taxawal ko fii waañ, maanaam di togg ay benn jox jullit Yàlla yi ñu barkeelu, kenn bañ ci tumiraanke. Loolu dafa waxoon nañ ko def fi sabilillah, jógewul ci poosu daayira kenn, dañ ko ci taalibe yi rek ñoo ko collecté def ko, di ko togg di ko joxe, macha Allah. Ñoo ngi ànd ak suñu jëwriñ Cheikh Pape Maguette Sall, dañ leen di bàyyi après moom mu sànni ci ay kàddu, ndax moom mooy jëwriñ bi, moom la Cheikh Makhtar dénk waañ bi, moom la dénk liggéey bi, mooy suñu jëwriñ. Dañ leen di bàyyi nag.
Président, nuyu nañ la, di la laaj rek lan nga dundee tey jii nii waañ bi nga xam ne kat moom mooy seen deuxième édition, yow ngay président bi jiite ko comme ni ko Cheikh Lamine waxee, Cheikh Makhtar teg ko sa loxo ak taalibeeg soppe nan la composé, bëggoon nañ ci ay éclaircissement.
Waaw, loolu dana am solo lool, macha Allah, di am mbégte ci yéen ñi nga xam ne donc yéen a créé li, ñu ngi ciy bég bu baax a baax, ndax kër gi moom tabarkal di kër goo xam ne kër gu mag la. Kon boobu ak léegi xëy na lu bari génnul te dafa war génn. Tey nag si question bi nga wax laa lay jubal rek di wax ni waañ wi am nañ ci mbégte bu baax a baax, am na solo tey. Solo bi mu jëkk am mooy ay jullit lañu yu daje di joxe ñam. Taalibe et soppe composé noo xam ni murit, tijaan, xaadir ñëpp ànd ci gannaaw Cheikh Makhtar. Ànd boobu nag mooy kaay leenu liggéey l'islam ngir bañ noonu am fu mu jaar. Donc defoon nañu effort ci Touba, def ko ci Tivaouane. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mbir mi gën di yaatu, ndax mbirum Cheikh Makhtar noonu lay demee toujours ci kër gi. Donc taalibe soppe mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Képp ku yor dara ñu ngi lay jàppale, ndax Chérif bu ma tànnee daf ni ma yow yaay sama jëwriñ ci wàllu daayira yi, yaay sama jëwriñ ci lépp, ci donc mbooloo yëpp yi may créé. Kon looloot donc nekkul lu ndaw. Waañ wet macha Allah ñëpp ci def seen loxo, ñëpp ci jàpp. Da ngay xam ni kon jullit yi daal booloo nañu. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci vraiment taxawaay nit ñëpp la ñu am mbégte ci ñoom, parce que affaire bi riir na, ñëpp jàpp nañ ci. Nag yaa ngi nii, xar yaa ngi nii, donc yëpp ngi nii.
Jërëjëf.
Soble yaa ngi nii, pomme de terre yaa ngi nii. Kon ñu ngi togg rek di joxe daal, loolu daal mooy solo.
Asalaamaaleykum soxna si, nuyu nañ la. Tur bi? Tur bi?
Adja Ndiaye.
Adja Ndiaye, Al Moustahine TV ñoo ñëw fii di la interroger pour nga joxe sa xalaat ci waañ wi di waañu Cheikh Makhtar, loo ci sànni?
Gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant suñuy waajur, ñu ngi sant Chérif bu baax a baax a baax Aydara, di ko wax rek Yàlla na dund, ndax lii mooy suñu première édition, di ñaan Yàlla saxal ko deuxième édition, di ñaan Yàlla saxal ko nag, di sant Yàlla ci num nu booleeg surtout Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Man de Adja Ndiaye, man maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Aydara, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam Aydara, te di ko ñaanal Yàlla ci waañam bii Yàlla may ko si lu sut njortam, te Yàlla am na ko, mën na ko, te incha Allah Aydara Yàlla dina ko defal. Di kontaan rek nag si sama rakk yi ma àndal, di ñaan Yàlla suñu taxawaay yàgg lool ci kaw Chérif bi. Taalibe Cheikh laa de, waaye macha Allah Aydara réccuuma lu ma ko xamee woon, macha Allah. Di sama wasila doom nag, sama caat moom mooy wasilaam di faaliwaat. Maa ngi koy sant bu baax a baax Aydara, di leen sant yéen ñi waa chaîne bi, te di ñaan Yàlla rek suñu waañ bii Yàlla na sax, te Yàlla may na suñu sut suñu njort, yal nañu si Yàlla defal lu sut suñu njort, yal nañu si Yàlla defal lu sut suñu njort si barke maamam.
Jërëjëf.
Sant nañ ko bu baax a baax Aydara, yal na Yàlla yàggal taxawaayam na dund ay.
Di
Waaw, Al Moustahine TV di leen ñaanal Yàlla may leen jàmm, yóbbu seen télé bi kawe sut seen njort. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp. Fii mooy waañu Cheikh Ablaye Diop. Cheikh Ablaye, kenn ku nekk xam na ni taalibe Mouhamadul Saloum la woon, di doomu Cheikh Moustahine Billah, di doonoon taalibe bu ko jege. Ñoo ngi koy ñaanal, muy suñu waajur dawlu, Yàlla na xaaram di aljana, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ñoo ngi ñaanal ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ñaanal soxna yi nga xam ne ñoo di suñuy yaay, mu tànnal ñu suñuy yaay, àndoon ak ñoom ci programme bi, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal ay doomam, parce que fi mu tegoon seen tànkam ci kër Cheikh Moustahine, fas nañ fa yéene teg seen tànk. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñoo ngi ziar suñu càmmiñ ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan ci Yàlla Cheikh Ablaye yéene bu mu amoon ci kër Cheikh Moustahine, Yàlla nañu Yàlla may ñun njabootam, di góor ak jigéen, ak seeni ay soxna ak suñu ay yaay, Yàlla may ñu ñu mot li yéeneem boobu ci kër Cheikh Moustahine, bàyyi ñu fi ñu yàgg fi lool, di ko def ni mu ko daan bëggee ba keroog ñu koy fekk. Yàlla na yéex. Ñoo ngi ñaanal.
Di nuyu baax waa Al Moustahine TV. Ñoo ngi ñaan Yàlla dugg ci liggéey bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen ñaanal tamit seen liggéey bi Yàlla na jëm kanam, ngeen am ci lu kawe seen jot ci barke Seydina Muhammad. Waañu Cheikh Makhtar bi ñu nekk nag mooy suñu deuxième édition. Daaw defoon nañ ko, ren ñu dolli. Dañuy ñaan Yàlla am ci réussite.
Est-ce que mën nga ñu wax la waañ wi lan moo ko tax a jóg?
Waaw, waañ bi dañ ko taxawal pour képp ku fi ñëw rek mën ci gis sa bopp. Bernde lañ ko tuddee, bernde Cheikh Makhtar la daal. Mën ci képp ku fi ñëw mën si jëriñu, mën si gis sa bopp. Yemale wuñ ko ci kenn, si ñëpp lañ ko yemale, jullitu Yàlla yëpp. Bëgguñu kenn ñëw fi nag dañoo dem noonu ba dellu si dañoo xiif wala dañoo mar. Dañoo bëgg képp ku fi ñëw rek nga lekk ba suur, naan ba màndi. Loolu moo tax depuis démb ba tey ñoo ngi si waañ bi, te incha Allah dañ ci fas yéene nekk ba keroog ñuy ñibbi ci kàttanu Yàlla. Loolu mooy suñuy liggéey ci waañ. Merci beaucoup.